Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ànd ak yéen wéy ba léegi alqiraa ci almulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci baab qawlillahi taala: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ci buntu bi ci weesu, buntu bi ci tegu, al muallif rahimahullah daf koo tuddee baab ma jaa anna sababa kufri bani aadam wa tarkihim diinahum huwa alxuluwu fi saalihin. Buntu ba nga xamante ne la ci dikk dafay wane ni sabab ba yóbbee doomu aadama yi weddi Yàlla ak bàyyi seen diine du lenn lu dul ëppal ci ay nit ñu baax, ëppal ci ay nit ñu baax. Looloo tax mu ne ñu dëppoo ba am diggante haadal baab ak téere bi, anna al musannif rahimahullah lamma bayyana ba'da ma yaf'aluhu ubbaadu al-qubuur ma'a al-amwaat min ash-shirk al-mudaad lit-tawhiid, araada fi haadha al-baab an yubayyina as-sabab fi dhaalik liyuhdara wa yujtanab, huwa al-ghuluw fi as-saalihiin. Mu ne ñu kii taalif téere bi, yal na ko Yàlla yërëm, jamono bi mu leeralee la nga xamante ne moom ñay jaamu ay bàmmeel, ñay jaamu ay bàmmeel ñu ngi koy def diggante ña faatu ñooñu ci ay xeetu bokkaale Yàlla luy safaanoo ak tawxiid. Ñay jaamu bàmmeel la ñuy defal ña faatu ñooñu ci ay mbir yu xeetoog bokkaale Yàlla, si ñaan leen seeni soxla, si dimbali ko ci ñoom, si xettali ko ci ñoom, ci sàkku wollu ci ñoom ak yu mel ni le. Bim ñu leeralee loolu ci bunt yi weesu, aha, fii nag daf ñoo bëgg a xamal la sabab loolu lumu, la sabab loolu lumu, bi maana lan moo tax, lan moo tax nit ñi jublu lan alqubuur, bàmmeel yi, lan moo tax, lan moo tax nit ñi di sàkku ña tëdd seeni bàmmeel yi ay xeetu càkkutéef ya ñu waroon jubal ci Borom bi azza wa jal. Sabab boobu nag la ñu bëgg tuddal ci fii ci bunt bi, ngir lan? Ngir moytu ak sore ko, ni loolu du lenn lu dul lan? Alxulu, ëppal. Ëppal nag ci ay nit ñu baax. Dana ñëw ci kanam mu xamal ñu ëppal boobu mooy lan ak dëgg-dëgg la ko sabab lan la, ak danger yi nekk lan la, ak tamit lan moo tax lislaam ñëw di ko tere, waaye tamit di ko moytandikuloo. Ci loolu mu ne ñu lu mu wax, ma jaa ay min al adilla, bi maanaam tegtal yay ñëw di wone ni sabab ba tax doomu aadama yi weddi mooy ëppal ci diine.
Tarkihim bi maana bil jar atfan ala al mudaafu ilayhi kufr. Waaw, ma jaa anna sababa kufri bani Adam wa tarkihim, bi maana tarkihim ñu ngi ko atf ci kufr, moo tax ñu dali koy kasra. Huwa al-ghulu fi salihin, huwa mujawazatu al-hadd wal ifraat fi at-ta'zim bil qawl wal i'tiqad wa ta'addi ma amara Allahu taala bihi. Ëppal mooy jéggi daytali, limite yi, fa ñu la yemloo nga daal di koy jéggi. Waaw, ci xaabaabal, ci màggal bu aju nag ci wax wala ci pas-pas, ba jéggi la Yàlla digle. Kon lum ñu xamal fii, diñ ci xamee ni kon alxulu, ëppal dafay dellu, al ëppal dafay dellu, alxulu yakunu fi litiqaad. Am na xeetu gëm-gëm yoo xamante ne ëppal la. Alxulu dafay nekk ci lan? Fil ibaadaat, ci jaamu Yàlla yi ci biti, nit ki ëppal ci. Waaw, yenn xeetu gëm-gëm yi nit ñi daal di ci ëppal. Hatta alxulu yakunu fil muamalat, dafay dugg ba léegi ci xeetu jëflante yi. Léeg-léeg nit ki jëflante ay xeetu jëflante yoo xamante ne ëppal la, lislaam nanguwul loolu. Waaw, bu nekk nag ak dina ñëw ci misaal yi nga xamante ne mën nañ ko ci joxe. Fi saalixiin, ëppal kan? Fi saalixiin, as-saalix min al anbiya wal awliya wa gayrihim. Waaw, as-saalix mooy kan? Ku yiw. Kan mooy ku yiw? As-saalix mooy alqaa'im bima amara Allahu bihi, mooy képp ku taxaw ci li ko Yàlla digal, fi'lan wa tarkan, moo xam lañ ko sant la pour mu daal di koy def, wala luñ ko tere la ngir mu daal di koy bàyyi. Kon as-saalix mooy koo xamante ne moom lan? Kullu man lan yafalu al-awaamir wa yatruku an-nawaahi fa huwa lan? Saalix. Wa ala rasihim kan? Al anbiya, yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Waaw, ëppal ci ay nit ñu baax, ci ay nit ñu baax. Waaw, dana ñëw ni jamono soppeeku na, jamono soppeeku na ba nit ñi xàmmeetuñu kan as-saalixu wa taalix. Waaw, al aaya ba nga xamante ne moom la ubbee hada al baab, wa qawlillahi taala: ya ahla alkitab la taxlu fi diinikum. Ahlul kitab hum yahud wa nasara, wala waadix. La taxlu fi diinikum, mu ne ñu ay bu leen jéggi ma xaddada Allahu lakum, fa leen Yàlla limité, daytal ya Yàlla teg, bu leen ko jéggi. Looloo tax an nasara, chrétien, fa xala an nasara fi lmasih wa xala al yahudu fi Uzayr. Waaw, chrétien du ñoo ëppal ci kan? Ngir al xulu dafay nekk lan ci fil madh, wal xulu tamit dafa lan fi damm, ci ŋàññ, ci ŋàññ. Al xulu, an nasara, chrétien, du ñoo ëppal ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ci lan? Ci ŋàññ ko wala tagg ko? Ah, ci tagg ko. Du ñu ëppal ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci tagg ko, bu ñu daldi koy wàccee fu dul wàccaay, fu dul wàccuwaayam, ñu daldi koy def mu nekk lan? Doomu Yàlla, Yàlla. Wa al yahud, juif, du ñu ëppal tamit lan ci Uzayr ñoom it, ba def ko tamit doomu got, doomu Yàlla. Waaye al yahud du ñu ëppal tamit ci yonent Yàlla Isa tamit. Waaw, al yahud tamit du ñu ëppal ci yonent Yàlla Isa ci lan? Ci zamm, ci ŋàññi ko.
Ngir al yahud ba nasaraan yi waxee, ba chrétien yi waxee Isa doomu Yàlla la, yahud yi taxaw ci beneen wet ñu ne Isa Ibnu zina, iyaadan billah, ñu ne Isa doomu njaalo, yaa da ko njaalo. Al yahud loolu ñuy wax. Kon ñii dañoo ëppal ci tagg, ñii ëppal ci ŋàññ, ñoom ñaar ñoo tamit am fu ñu daje, al yahud wan nasara. Looloo tax dana ñëwi ci kanam ñu xam ni lépp lu Yàlla tere ahlul kitab, tere boobu wala lépp, bépp jëf bu Yàlla ŋàññee ahlul kitab, haadi umma, bu ñu ko defee tamit ŋàññ bi dafay wàcc seen kaw. Loolu règle la. Waaw, lépp lu Yàlla ŋàññee xeet ya jiitu, xeet bi tamit buñ ci tàbbee tamit ŋàññ boobu wala rëbb boobu wala mbir mi daal di daanu seen kaw. Loolu tax mu ne ñu ci aaya bi moom borom bi azza wa jalla dafa tere yahud ak nasara ci ëppal, ci jéggi fu mu leen yem la. Ci ban, ci lan? Ci ñu bañ a yëkkati mbindaafoon fu sut wàccuwaayam ba ko Yàlla wàcce. Waaw, ba ñu daal di koy wàccee wàccuwaay boo xamante ne kenn waruñu fa wàccee kenn ku dul borom bi azza wa jalla. Amma dëppoo haadi aaya ci bunt bi nii, aaya bi daf cee nekk tere ci ëppal ci lépp, ci lépp. Fa yashmal lan? Al xuluw fi salihin, ëppal ci ay nit ñu baax. Waaye li ñu doon wax sànq mu ngi nii, wal xitaabu wa in kaana li ahli alkitab fa innahu aamun yatanaawal jamii al umma taxdiran lahum an yaf'alu fi nabiyihim wa salihihim fi'la nasara fi lmasih wal yahudi fi Uzayr. Waaw, mooy wax ji donte Yàlla da koo jëmle ci kan? Ci juif ak chrétien, waaye nag yaatu na ba yóbbaale mbooleem xeet bi, ci moytandikuloo leen, ci daal leen moytandikuloo ci ñu bañ a def seen yonent ñoom ak seen nit ñu baax ñoom la yahudi yi def ak Isa wala boog la juif yi def ak Uzayr. Waaw, fi'lan haadihi umma, xeet bi ëppal nañ tamit lool ci seen yonent. Waaw, ëppal nañ lool seen yonent, ëppal nañ lool tamit ci ay nit ñu baax. Gën fu ñu gën a ëppalee mooy ci ñoo xamante ne foofu baaxul, mënoo leen seedeel mbaax. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi ëppal nañ ci moom, ngir bokk na ci kàddu ëppal wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax Yàlla bind ñu. Wax jooju neen la. Wax jooju amul benn ndëflaay. Wax jooju kenn mënu koo firnde. Kenn ni yonent bi moo tax Yàlla binduñu. Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko yonent bi wax? Yàlla azza wa jal, la tax mu bind ñu ñun, la tax mu bind ñu ñun, loolu moo tax mu bind yonent bi. Waaw, daf ñoo bind, bind yonent bi ngir benn mbir, ngir benn doy, ngir ñun ñépp ñu daal di ànd daal di koy jaam. Waaw, la Yàlla wax: "Wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Loolu yonent bi la ciy dugg. Ku ko ci bëgg a génnee, ku bëgg a génnee yonent bi foofu ci aaya boobu, ku ko ci bëgg a génnee ba wax ni moom bokku ci, kooku moo war a indi ay ndëslaay yiy wone loolu. Te loolu amut. Laa yujad fil kitaab wala fi sunna. Lu mel noonu doo ko gis ci Alquran, doo ko gis ci sunna, lu dul ay wax yoo xamante ni ëppal la, nit ñi di ko dondante, jiil an jiil. Waaw, lu dul Ay wax yoo xamante ne ëppal la, nit ñi di ko doonante génération ak génération, ku ñëw daal di koy doon, waaye wax jooju ëppal la. Wax ni yonent bi mooy li njëkk li Yàlla bind, loolu ëppal la, parce que loolu tamit wérut. Yonent bi mooy li Yàlla njëkk bind, li Yàlla njëkk bind mooy Muhammad. Déedéet. Yonent bi la ko jiitu bëri na. Waaw. La ko jiitu bëri na. La ko jiitu ci ay doomu aadama bëri na. La ko jiitu ci lu dul doomu aadama bëri na. Waaw. Waaw. Wax bi ci gën a ñaaw nag mooy lañ wax ni Yàlla ci leeram la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Ni Yàlla ci leeram wala ci moom la jël mu daal di bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Boobu moo gën a ti ñaaw, waaye boobu tamit moo gën a ti doy waar, waaye boobu tamit moo gën a jege la yahuud ak nasara wax ñoom seeni yonent ak seeni nit ñu baax. Waaw. Looloo tax bëri na ay nit yu bind ay téere, bëri na ay nit ñu bind ay téere di mu siiwee ni tagg yonent bi moo ci nekk, fekk xulu moo ci nekk, ëppal, ëppal dong moo ci nekk. Boo ko jàngee ay burd ak yu mel ni moom, boo ko jàngee nga xam ni loolu ëppal la. Ka ko bind ëppal na ci yonent bi ba wàccee ko fu dul wàccuwaayam, ba melale ko ay melokaan yoo xamante ne du melokaanu lan, romb na melokaanu doomu aadama. Ko loolu dana ñëw ci kanam mu daal di leer, ñu wone al mafasid, bi maanaam lor yi nga xamante ne nekk na ci ëppal. Doy na ci rek haadal baab lu mu ci indi ak yeneen yu ñëw ci moom. Kon mu ne ñu xeet bi ëppal nañ ci seen yonent, waaye tamit ëppal nañ tamit ci ay nit ñu baax. Waaye ëppal nañ tamit ci ay nit ñoo xamante ne xameewuñ leen baax. Waaw. Bal loolu moo gën a bëri ci, loolu moo gën a xew ci jamono ji. Waaw. Amma li ñuy jëriñu ci aaya bi, li ci jiitu mooy tahrimul xulu fi l ashxaas wal amal wa gayri dalik. Waaw. Xaraamal ëppal ci ay jëmm wala ci ay jëf. Waaw. Ak yeneen yu dul lool. Waaye tamit delloo lay weddi yahuud ak nasaraan lu ñu ak képp kuy niru, ak képp ku leen di niru ci lan, ci ëppal ci ay doomu aadama ak i jëf. Waaye tamit dañ ciy jànge ñaaxaate ci doomu aadama daal di takkook lan, diggu doomu ci diine. Aha. Waaw. Muy diggu doomu ci diine. Waaw. Bul yéesal, waaye tamit bul lan, bul ëppal. Wa kun mu'tadilan. Waaw. Diggu doomu fi diin wa jamiil umuur, ci mbooleem mbiri nag. Waaw. Bayna jaanibay al ifraat wa tafrit. Waaw. Bul yéesal, bul tamit lan, bul ëppal. Waaw. Bul yéesal ci àqu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba lan, ba wàccee dayoom, ba wàccee dayoom. Waaw. Ba bëgg koo yemale ak doomu aadama yi ci diine. Déedéet. Loolu moo mënti nekk. Waaw. Ba bëgg yemale kàddoom ak kàddu keneen. Déedéet. Waaw. Ba bëgg jël sax kàddu keneen, mën ko, bëgg koo teg, ba bëgg jël sax kàddu keneen teg ko ci kaw kàddu yonente bi. Déedéet, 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 déedéet. Waaye tamit bu nit ki ëppal ba melale ko la nga xamante ne moom du ay melokaanam, wala sëf ko ay jëf yoo xamante ne du ay jëfam. Bi ci mujj mooy moytandiku la ba léegi mina shirk ak ya koy sabab, ak ya ciy yóbbee doomu aadama. Qaala, mu ne gannaaw haadihi al aaya, wa fi saxiix an Ibni Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi taala: wa qaalu la tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaan wala yaguusa wa ya'uqa wa nasra. Qaala: haadihi asmaa'u rijaalin saalihiina min qawmi Nuux. Falamma halaku awxa shaytaanu ila qawmihim An insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wa sammuha bi asmaihim fa faalu wa lam tu'bad hatta ida halaka haulai wa nusiya al-ilmu ubidat. Wa qala Ibnu al-Qayyim rahmatullahi alayh, qala ghayru wahidin min as-salaf lamma matu akafu ala quburihim thumma sawwaru tamathilahum thumma tala alayhim al-amadu fa abaduhum. Ko mu ne ñu dikk na wa fi saxiix an Ibn Abbas ci radiyallahu anhuma, ci wax bi Borom bi azza wa jal wax ci téeréem bi: wa qaalu la tazarunna alihatakum, al aaya. Ci kaw mu ne mooy tur yi Wadd, Suwa, Yaxuus, Yauq, Nasr. Tur yi ay tur la, ay turu nit la, yi ay turu nit la. Wa qaalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna Waddan wala Suwa wala Yaxuus, Yauq, Nasr. Yi du ay turu leen, ay nit lañ. Xoola mu ne ñii haadihi asmaau rijalin salihina min qawmi Nuux. Ñii ay turu nit ñu baax lañ, ay nit ñu baax min qawmi Nuux, ci nitu Nuux alayhi salaam, yonent bu njëkk. Fa lamma halaku, bi ñu faatu, nar ñu dellu ila sharh lu njëkk ñuy ikmal fi. Qaala mu ne wa tarjumatu Ibn al-Qayyim huwa al-imam al-allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub az-Zur'i ad-Dimashqi, tilmidu Cheikh al-Islam Ibn Taymiya. Waaw, maata sana 751 rahimahullah, wa lahu muallafatun mufida mashhura. Waaw, ci wax bi Yàlla wax laa tadarunna, ay laa tatruku ibadatahu qawmu Nuux. Wa qaalu bi maanaa ñenn ñoo doon wax ñeneen ñi, ay qaala baaduhum li baad, ñenn ñoo doon wax ñeneen ñi. Lan lañ leen wax? Bu leen bàyyi lan? Bu leen bàyyi lan? Jaamu bi ngeen di jaamu ñii. Wala tadrunna Waddan ay Suwa ila ba ay bi jeex, maanaam wala tatruku haulaai xusuusan, waaye nag rawatina rawatina ñii. Bu leen bàyyi rawatina lan juróom ñii, bu leen bàyyi asmaa rijaalin min qawmi Nuux. Ñooñu Ibnu Abbas bu ne ñu ay nit ñu baax la ñu woon. Fa lamma halaku ay maata ulaika salihun, ñooñu bi ñu deewee, juróom ñooñu bi ñu faatoo génn, xasina alayhim qawmuhum xusnan shadidan, seeni nit am ci tiis ak njàqare bu metti lool. Waaw, fa lamma halaku awxa shaytaan ila qawmihim, ay waswasa wa alqa ilayhim. Awxa shaytaan bi maanaa waxyu lan wiswaas, daf leen jax-jaxal. Waaw, nekkul ilham, daf leen jax-jaxal. Aha, ci lan jax-jaxal boobu mooy lan? An insibu, nañu taxawal samp, nañ taxawal samp bi kasri sood ila majalisihim, seeni place, seeni jotaay yi ñu doon toog, ansaaban ay asnaaman musawwara ala suwarihim, ay xërëm yoo xamante ne duñ koo yett jëmmal leen ñoom, maanaam dañoo yett jëmmal lan? Wadd, Suwa, Yaxuus, Yauq, Nasr, juróomi xërëm yi ñu samp nataal ko. Bu nekk rek buñ ko xoolee ñu xam ne kii kan la, kii Wadd la, kii Suwa, kii Yaxuus, Yauq, kii Nasr, ñu samp juróom. Waaw, waaye xool bañ ko sampee, wa sammuha bi asmaihim fa faalu, daal di koy def. Walam tubad, waaye biñ ko sampee, ña ko samp, maanaam nataal yooyu, ngir jamono boobu amuloon ay photo. Bu ñu amoon photo, ay poster, Jamono boobu amul woon ay photo, photo amul woon. Nit ñi li ñu xamoon rek mooy yett. Waaw. Jamono jii nag nit ñi yettatuñ. Jamono bi nit ñi yettatuñ. Ko loolu dafa xewi, xewi na. Waaw. Am na yeneen yu bees. Walam tu'bad. Xoola, biñ sampee jëmm yooyu, kenn daaw fa ñëw de, di ja am lu mu fay def. Kenn daaw fa ñëw. Kenn. Teg nañ ko fa rek bàyyi. Hatta ida halaka ulaik. Ba ña ko sampoon foofu daal di faatu, jóge fa. Wa nusiya al ilm, ay zalat al maarifa wa galaba al juhal alladina la yumayizuna bayna shirki wa tawxid. Ña ko samp bañ fa jógee, ñeneen ñëw, seeni doom, seeni sët. Waaw. La taxoon ñooñu daal di ko fay samp, la taxoon ñu ñëw seen gannaaw xamuñu la taxoon ñu samp ko, donte sabab boobu nekkul, donte loolu nekkul lan sabab mashru. Waaw, donte loolu nekkul sabab mashru, nekkul sabab bu lislaam nangu. Waaw, ngir ñoom lan moo tax ñu sampoon, lan moo tax ñu sampoon foofu loolu, xërëm yi, ngir lan? Ngir du ñoo wax ni nañ samp, nañ leen nataal. Comme que ñoom ay nit yu baax lañu woon, bu ñu xoolee nataal yooyu, ñu fàttaliku ñoom dañ nekkoon ci mbaax, ci góorgóorlu seen diggante ak seen borom. Loolu tamit yokk ñu nit lan? Cawarte ak topp Yàlla. Loolu tax ñu Yàlla koy sax ngir mu yokk leen cawarte. Ibaada boobu, jaamu Yàlla boobu xottu kese la. Loolu ñu ne jaamu Yàlla boobu, boo xam ne ibaada bu mel noonu lan la? Xottu kese la, amul ñam. Ngir bu nekkee doomu aadama bi, balaa ngaa xalaat jaamu Yàlla, yow force ngis benn photo bu ñu la woon. Balaa nga xalaat topp Yàlla, balaa nga xalaat def lu baax, balaa nga xalaat wax lu baax, force ñu won la benn photo, nga gis benn photo, sa xel doo dem ci Yàlla. Kon boobu topp Yàlla, topp Yàlla bu lan, bu suufe la lool. Waaw. Réer daal di lan? Réer daal di noot, réer, jahl. Ba nit ñi xàmmeetuñu diggante lan? Shirk ak tawxiid. Waaw. Comme jamono ji. Waaw. Réer, réer, jahl bëri. Comme réer nu mu bëree suñu jamono ji. Waaw. Comme réer nu mu bëree suñu jamono ji, ak ñiy réeralaate. Waaw. Ak ñiy réeralaate. Waaw. Looloo tax réer saa yu demee ba bëre ci ab béréb, béréb boobu ay daf fay bëri, ay problème kese moo fay am. Waaw. Loolu tax Ibnul Qayyim dafay wax benn wax bu am solo. Dafay wax mu ne, ida wujida al ilm fi balad aw mahal qalla sharru fi ahliha. Waaw. Maanaam xam-xam boo ko gisee ci béréb, ci ab dëkk wala ab gox wala fu mu mënti doon rek, ay dafay néew, ay dafay néew. Waaw. Waaye nag mu ne gannaaw la, wa ida zaala al ilmu fi baladin aw mahal zahara sharru wal fasad. Waaw, zahara sharru wal fasad. Waaw. Xam-xam boobu bu jógee ci ab béréb rek jeex na, mbonte ak yàqute. Allah al mustaan. Mbonte ak yàqute rek mooy bëri. Waaw. Waaw. Képp Képp kuy xool xool settantal tuuti rek, haadihi al azmina, jamono yi nit ñi di dund nii, jamono yii nii, wallahi da ngay yéemu dayob yéemu. Waaw. Képp kuy xool nit, képp kuy génn ci mbedd yi di dox, di jëflanteeg nit ñi, di dugg ci oto yi, di wàcc, di dugg, di génn, wallahi da ngay yéemu dayob yéemu. Waaw. Dafa mel ni nit ñi alaxira amatul. Dafa mel ni alaxira amatul. Dafa mel ni nit ñi dañ leen bind ngir dunya, ngir àdduna rek. Waaw. Koo gis àdduna lay daw, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan. Waxtaan ak waxtaanu àdduna la. Buy bëgg, àdduna moo tax muy bëgg. Buy mer, àdduna moo tax muy mer. Buy lépp àdduna la. Waaw, lépp àdduna, dunya. Waaw. Réer, réer bu métti la nit ñi di dund. Réer bu métti, métti, métti la nit ñi di dund. Waaw, iyaadan billah. Kon ñooñu, mu ne bu ñooñu demee ba xam-xam demee ba jóge fa, waaw, xam-xam amatul, amatul ràññeetle, amatul lan ràññeetle diggante tawxiid ak shirk. Waaw, nit ñi xamatuñu lii tawxiid la, lii shirk la. Comme jamono ji, ashirk saara tawxiidan wa tawxiidu saara shirkan. Waaw, jamono bi lay diine, lay diine bu baax. Boo nekkee ci diine bu baax, diine bu baax, diine boo xamante ne macha Allah ñëpp a koy naw, mooy koo xamante ne moom mu ngi jébbal ci keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla, jox boppam keneen ku dul Yàlla, léppam keneen ku dul Yàlla. Waaw, loolu mooy diine. Waaw, loolu mooy diine. Waaw. Amma nag ka nga xamante ne moom loolu nekku ci, buy yaakaar, buy bëgg, buy jébbalu, buy sàkku xettaliku, buy sàkku ko ndimbal, Yàlla ko defal, ah déet, loolu moom nekkatul diine. Waaw, loolu jamono ji nekkatul diine. Xatta ida halaka ulaika wa nusiya al ilmu ubidat. Ubidat lan? Tilka al asnaam. Lamma qaala lahum shaytaan, ha, lan? Inna abaakum kaanu ya'budunaha. Loo tax mu dikk ci yenn ci ay riwaaya, sheytaan bi ñu sampee xërëm yooyu, ñooñu bañ faatoo, seeni doom ñëwaat, lan la leen wax? Lan la leen wax? Daf leen wax ni xam ngeen jamono bekkoor, dafa am bekkoor, la leen wax bekkoor. Da leen wax ni seeni maam bu bekkoor amoon, taw amatut, tool yaa ngi yàqu, jur gaa ngi dee, bekkoor am, bekkoor bu metti, fii lañ doon dem, juróom yële, fa lañ doon dem. Fa lañ doon dem ngir lan? Ngir ñaan leen ñoom, ñu ñaana leen Yàlla. Ñoom ñu nekk ñoom ñoo leen gën a jege Yàlla. Waaw, waaw. Ñoom ñoo nekk seen digganteeg Yàlla. Ñoom ñoo leen gën a jege Yàlla. Waaw. Ñu tàmbali leen jaamu. Te loolu lan la? Loolu lu mu tudd? Loolu lan la? Loolu lan la? Ñaan. Man jaala baynahu wa bayna Allahi wasaa'it, wasaa'it, yad'uuhum. Loolu lan la? Ah, shirk. Haadi wasaa'it nag moom na nekk xërëm wala na nekk lan, doomu aadama bu taxaw ak ñaari tànkam. Kon mu ne Ibn Abbas dafa yufassiru Ibn Abbas aaya bi bi anna ci ñooñu doon jaamu te Yàlla tudd leen ci aaya bi, ñu nekkoon ci lan? Qawmu Nuux. Bi Nuux ñëwee di leen tere loolu, Ñoom duñ doon dénkante, duñ doon dénkante lan ci lan, ci wëy continuer ci jaamu leen. Waaw, wa qaalu, ñenn ci ñoom di wax ñeneen ñi, bu leen bàyyi de. Waaw, moo tax foo gis du'a, foo gis ñiy woote ci tawxiid, am na ñu taxaw foofu di woo lan, di woote ci shirk, di woote ci bokkaale. Waaw, loolu weesu nañ ko ci baab bi ñu génn, wala loolu weesu nañ ko ci baab bi ñu génn. Innaka la tahdi man ahbabta. Yonent bi mu ñëwee di daawa ci tawxiid, Abu Jahl, Abdullah ibn Umayya, duñ leen daawa ñoom it kenn ci yonent bi doon daawa ci shirk, ci shirk. Bul bàyyi yoonu kan? Abdul Muttalib. Waaw, bul bàyyi yoonu Abdul Muttalib. Kon yonent Yàlla Nuux alayhi salaam bu mu leen teree ci bokkaale boobu la mooy sabab aaya bi ni ci cosaanu tur yi ay bi maanaam ay nit ñu baax lañu woon. Waaye nit ñi bi ñu ëppalee ci ñoom, seytaane daal di leen rafetalal, taaralal leen lan, mbir moomu ba ñu daal di samp ay xërëm, topp. Fa aala al amr, mbir mi daal di mujj bi haadihi suwar ila an saarat asnaaman, mbir mi daal di mujj ci nataal yooyu ba ñu mujj nekk ay xërëm yu ñuy jaamu wëlis Yàlla azza wa jalla. Amma Ibnul Qayyim nag, wax bi mu wax, huwa bi maana ma zakaru al Buxaari, mooy lan? Moo mu ne ba Ibnul Qayyim wax bi mu wax dafa ñëw di dëppoog la lan la dikk ci lan, ci téere lan, al Buxaari. Lu dul nag illa annahu zakara anna ukufahum ala quburihim kaana qabla taswirihim. Waaw, fa huwa yudifu ila ma sabaq anna al ukuf ala al qubur sababun li ibadatiha aydan. Waaw, Ibnul Qayyim dafa wax ni ñoom nag dikk bi ñu doon dikk ci lan, seeni bàmmeel yooyu, goor fa, sax fa, ngir jaamu Yàlla, kaana qabla taswirihim, loolu moo jiitu lan ñu leen di nataal. Waaw, bi maanaam ñoom duñ doon dikk ci bàmmeel yi, bàmmeel yi ñoom duñu, bi maanaam ñoom dañu fa doon dikk di fa toog, di fa sax ngir jaamu Yàlla. Ba pare lan door a ñëw? Nataal bi, taswir bi door la ñu door leen nataal. Naam. Diñ ci jàngee tamit ni lan, ni nataal dafa xaram. Dana ñëw ci kanam baab, dana ñëw ci kanam fi hadal kitaab, baab ma jaa fi musawirin. Waaw, nataal dafa xaram, photo, waaw, ay poster. Moo tax nit ñi xamuñu sax la ñuy def, nit ñi xamuñu sax la ñuy def. Nit ñi dem nañu ba léegi di tàmbali di nataal ay nataal di ko teg ci bopp koñ yi. Waaw, képp ku Yàlla may gudd fan da nga gis sa tar. Waaw, képp ku Yàlla may gudd fan tuuti da nga gis nataal ya nekk ci bopp koñ yi fi muy mujj, fi muy mujj. Waaw, te tàmbale na mais daa feeñagul, tàmbale na mais daa feeñagul. Waaw, nataal yi ñu nataal ci bopp koñ yi, lan moo tax jaay ay nataal lima pour takk ay nataal lima lan, pour lan, pour lan, lan moo tax, ban diine la la? Amma asar bi dafa ñëw di tettale di wone ni ëppal ci ay nit ñu baax sabab la ci jaamu leen walis Yàlla. Waaw, ëppal ci ay nit ñu baax sabab la ci jaamu leen. Mu liñ ci jëriñu tamit ni ëppal ci ay nit ñu baax sabab ci jaamu leen walis Yàlla, ak tamit nit ñi daal di bàyyi seen diine. Mu ne dinañ ci jàngee ba léegi moytandiku loo lan nataal ak wékk ay nataal, ay takk ay nataal. La siyama lan suwar lan al uzama, rawatina lan nataalu ay kilifa bokk wala bokk ñu jàppee kilifa.
Wala ñu màgg. Alxulu dafa am ay mafasid, ëppal. Xam nga wax nañ ni ëppal dafay yóbbee nit ci ñu daldi jaamu kooku ñuy ëppal ci moom. Waaw. Waaye bokk na ci ëppal, alxulu yasuddu an taazimillah. Ëppal, nit ñi bu ñu ëppalee ci ay nit, loolu da leen di yóbbee lan ci lan ni dootuñu màggalati Yàlla. Mukk, dootuñu màggalati Yàlla. Xoolal, te loolu ñëpp xam nañ ko. Nit ñi Yàlla màggatul ci ñoom. Waaw. Nit ñi Yàlla màggatul ci ñoom. Waaw. Waaye ay doomu aadama ñoo màgg ci ñoom. Waaw. Nit ñi Yàlla nekkatul seen xol yi. Seen xol yi, déedéet. Waaye ay doomu aadama moo nekk seen xol yi. Nit ñi Yàlla nekkatul seen làmmiñ yi, seen làmmiñ yi, duñ tudd Yàlla. Waaw. Waaye ay doomu aadama moo nekk seen làmmiñ yi. Làmmiñ yi ay nit rek lay tudd, ay nit rek lay tudd. Ay nit rek lay tudd. Ku màggal Yàlla, ku màggal Yàlla, màggal lan? Képp ku màggal Yàlla, màggal lan? Sha'air Allah. Waaw. Képp ku màggal Yàlla, màggal lan? Azan. Azan bii, azan, nodd bii ñu dégg léegi, nodd, azan. Waaw. Ñu lay woo, bés bu set ñu lay woo juróomi yoon pour nga ñëw wuy si, doo wuy si, doo ñëw, doo ñëw. Bés bu set ñu ngi lay woo, hayya ala salaa, ñëw, hayya ala falaax, mucc, texe, ñëw. Doo wuyu, du ñëw. Waaw, duñ koy woo 170 kilomètres day dem. Dañ koy woo dëkk ak dëkk, dëkk ak dëkk, dañ koy woo, day wuyu ji. Waaw, day wuyu ji. التحذير من مكر الشيطان وأرضه الباطل في صورة الحق. Waaw. Dañ ciy jàngee ni moytandikuloo pexeb seytaane ci gaaral bu muy gaaral neen ak caaxaan ci melokaan dëgg, ci melokaan dëgg. Neen ak caaxaan da la koy won dëgg. Waaw. Tëgg, fecc guddi gi yëpp, da la koy won melokaan dëgg, ni lii dafa rafet. Waaw. Jaxasoo ay góor jigéen, tuddee ko lislaam, da la koy won lii lu baax la, lu rafet la. Baatil, neen, dala koy won, taaralal la ko ba nga gis ko lan, mu nekk lu taaru, lu rafet ci biti pour yow. Waaw. التحذير من البدع والمحدثات ولو حسن قصد فاعلها. Moytandiku loo lan ay bidaa yi ñuy sos ngir tabax ay bàmmeel, loolu bidaa la. Waaw, tabax ay bàmmeel ci cimetière yi, loolu bidaa bu doy waar. Yëkkati ay bàmmeel, tabax, peinture, carreau. Loolu kay ci kër lañ ko xam nag, ñuy dund. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ah.
Rawatina ci biir jàkk yi, ay waaw, wala ay bida, loolu ay bidaa yoo xamante ne dafay xëcc ñi ci shirk. Waaw, tabax ay bàmmeel. Yonent bi dafa tere bàmmeel ñu daal di koy yokk ci suuf, suuf ba nga xamante ne nañ ci delloo suuf sa nga xamante ne moo ci génn. Suuf bi ci génn rek nañ koy def kese. Waaw, buñ koy yëkkati, nañ koy yëkkati qadr shibr rek, buñ ci dolli beneen suuf. Waaw, naha al qabr an yujassas, mu ne bu kenn weexal, amul weexal. Waaw, aw yuktab, wala ñu ciy bind diw, déedéet, amul bind, amul weexal, amul yëkkati. Waaw. Fa kayfa qubuur na yi nga xamante ne tey jii tey ci biir jàkk lañ koy dugal. Waaw, ci biir jàkk. Jàkk du place néew wala jàkk. Est-ce que jàkk dañ koo tabax pour denc nit? Même boo jàngul, même boo nekkoo sax, danaa mën ak yow a yem, suñu àll sorewul. Waaye jàkk, est-ce que jàkk dañ koo tabax pour denc ay doomu aadama? Jàkk. Waaw. Fa ñuy denc doomu aadama kay ñëpp xam nañ ko. Mais jàkk du pour suul nit. Jàkk du pour denc doomu aadama. Du pour loolu. Wa anna al masajida lan? Lillah. Lillah. Waaw. Laa li gayrihi, du Yàlla keneen. Jàkk yi Yàlla, ñu ko bàyyi nii. Amul dugal kenn. Waaw. Kon yooyu ay bidaa yu bon la, yoo xamante ne moo ubbil doomu aadama yi tey jii tey lan, ay yoon lan ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Anna hadihi alwasail ila shirk yajibu alxadar minha, li ñu wax léegi, waaw, mooy lii ay mbir la yu yóbbee nit ñi ci bokkaale Yàlla, loolu dafa war nit ñi daal di koy moytandiku. Waaw. Ak xam lan, maarifatu lan qadri wujudil ilm, waaw, wa madarrati faqdi. Nit ñi xam, diñ ci tam xam lan dayoo amub xam-xam, nekkub xam-xam ci béréb. Waaw, ngir xam-xam bu nekk ci béréb rek day tere mbir yu bëri. Waaw, ak lor bi nekk lan ci lan, ci xam-xam bu dem ci béréb. Ni anna sabab faqdi al ilm wa mawt ulama kama warada fi al xadis. Waaw, sabab bay tax lan xam-xam nit ñi di ko ñàkk mooy faatu borom xam-xam yi. Waaw, faatu borom xam-xam yi. Maanaam borom xam-xam yi bu ñu faatoo yóbbaale seen xam-xam. Waaw, yóbbaale seen xam-xam. At-tahdhir min at-taqlid wa annahu qad ya'ulu bi ahlihi ila al-muruq min al-islam. Mooy te ndikul tamit bu baax toppandoo bu teguwut nag ci dëgg, toppandoo bu teguwut ci dëgg, ngir toppandoo kat bu teguwul ci dëgg dafa yóbbee boromam, mën na ko génnee ci lislaam. Waaw. An Umar radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: la tatruni kama atrat an-nasara ibna Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Akhrajahu. Umar wa Umar ibn al-Khattab ibn Nufayl al-Qurashiyu al-Adawiyu, amirul mu'minin wa afdal as-sahaba ba'da as-Siddiq. Waaw. Istushhida fi Dhil Hijja sana 23. Omar ibn al-Khattab njiitu jullit ñi la woon, moo gën ci saxaaba yi nag gannaaw Abu Bakr, ci lu dul werante. Ci lu dul lan? Ci lu dul werante. Kenn loolu werante amu ci. Xeet bi ki ci gën mooy Abu Bakr, ki gën ci Abu Bakr gannaaw xeet mooy Omar, bila xilaaf, amul werante, kenn werante wu ci, lu dul ko bëgg a werante. Shahid na Ci atub 23 gannaaw gàddaay. Dafa wax mu ne la, ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne: laa tatruni. Al itraau mujaawazatu alxaddi fi lmadxi walkadibi fii. Bu leen xaabaabal, ëppal ci tagg ma ba wax lu dul dëgg. Comme lan? Comme nasara, comme chrétien nu ñu xaabaabalee ci Isa ibn Maryam, doomu Maryam. Waaw. Kama xalat nasara fi Isa, moo ñu daldi woote woo ci moom ni moom Yàlla la. Waaw. Fa quulu, na ngeen wax lan? Abdullahi wa rasuluh. Ay sifuuni bi dalik kama wasafani bihi rabbi. Na ngeen ma melale ci loolu. Ci lan? Abd, jaamu Yàlla, yonent Yàlla. Comme Yàlla nu mu ko melale ci loolu. Ngir loolu day na, ngir loolu doy na tagg. Doy na tagg. Mooy lan? Mooy ci melokaanu lan? Abd, jaam, jaam. Looloo tax Yàlla azza wa jal fi muy wone ay mbir yu mag, ay mbir yu mag, tudd ci yonent bi, daf ko fay tudd, tudd melokaanu lanam? Njaam. Tudd melokaanu lan? Njaam, nekk jaam. Waaw, waaw. Subhaana alladi asra bi abdihi, bi abdihi. Waxul yonentam, waxul nabi, waxul rasul, bi abdihi. Tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi. Abd, jaam. Waaw. Yonent Yàlla Isa, Yàlla mu ne: in huwa illa abdun an'amna alayhi. Abd, jaam. Fa qulu Abdullahi, jaamu Yàlla la, yonent Yàlla la. Bi maanaa jaamu Yàlla la, kenn waru koo jaamu. Jaamu Yàlla la, kenn waru koo jaamu. Waaye yonent bi Yàlla la, kenn waru koo weddi, fenloo ko. Kon yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax fii ni bu leen ma tagg ba ëppal ci tagg ma, comme chrétien ni ñu ëppalee ci yonent Yàlla Isa. Waaw, ba wax ni moom Yàlla la. Waaw, dañul moom di nekk lan? Jaamu Yàlla ak yonent bi Yàlla. Kon boog na ngeen ma melale ci loolu, bu leen ma yëkkati fu sut sama wàccuwaay ba ma Yàlla wàccee. 5 minutes. Kon mën nañ ñem ci maanaal xadis ijmalan. Bu ñu ñëwaatee biiznillah ñu daal yeggali ci munasabatul xadis lil baab. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.